Tey nag seen émission Taaru Sénégal, comme ñu ngi ci safar gi, ñu ngi waajal màggal yi Touba, incha Allah yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dalal fi daare Faxtul Xafaar. Ku wax Faxtul Xafaar wax jumaay Touba, ndaxte nag gis na liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ fay def. Tey nag ñu dalal fi ay jëwriñ, ñenn ci ñi ŋànk daayira bi, bokk na ci Serigne Sidi Gueye, ñu koy siyaar bu baax a baax, ak sëñ Sayer Ndiaye mu Serigne Saliou, ak Serigne Ibrahima Camara ak Serigne Adama Tine. Dalal fi aussi Serigne Cheikh Ndiaye moom Serigne Fallou, dinañu ñëwal lenn ci waxtaanee ku tedd ki ak sabab màggal geeg yu ni mel. Yooyu yëpp dañ koy yaatal fii ci plateau Taaru Sénégal. Mbégteeg bànneex la ñu am dalal la sëñ Sidi ci plateau Taaru Sénégal. Ma bàyyi la nga nuyoog mbokk ak xarit ñu seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp rek, di ziare bu baax a baax a baax, di ziare képp koo xam ne yaa ngi teewlu émission bi, dañu lay ziare. Di jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool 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 te mu ànd ak wér ci barke Cheikh.
Amiin yaa rabbi.
Cheikhul Khadim. Kon sëñ Mouhamed, ñu ngi lay nuyu. Di jiital ci nuyoo bi tamit di ziar bu baax suñu jëwriñ ji nga xam ne moom la àndal, muy jëwriñ Sayer Ndiaye, ñu ngi koy ziare bu baax a baax tamit, di koy jox wàccuwaayam. Serigne Cheikh Ndiaye tamit ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di lay jox sa wàccuwaay. Jërëjëf.
Sëñ Cheikh Diop, waaw. Sëñ Cheikh Diop mu sëñ Fallou. Aïcha, sëñ Adama Tine, non, sëñ Ibrahima Camara sama jëwriñ, maa ngi lay siyaar. Xam naa bii moom foog nga jox ma ko ma màggalee ko incha Allah ak Sidi Gueye.
Waaw, ñu lay siyaar bu baax. Di ñaanal sëñ Mountakha Bachir yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Pour lépp lu mu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa ñu ànd ak moom.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal sëriñ Cheikh bu sëriñ Saliou yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di siyaar bu baax rek, di santaat bu baax a baax. Waaw, di santaat ci invitation bi.
Maa ko bokk.
Pour daal di Fatou Xafaar war a leeral li jëm ci liggéeyam. Bala war a leeral tàmbali bi ba fu ñu toll nii.
Dëgg la.
Waaw, ñu war cee waxtaanaan incha Allah.
Incha Allah.
Lépp lañ ci bëgg a laaj, li ñu ci mën a tontu rek incha Allah nañ ci tontu ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Am na solo, dalaloon nañu fi daaw, ren tamit ñu defaat ko. Sëñ Sayer, mbégteeg bànneex la ñu am dalal la ci plateau Taaru Sénégal. Ñu bàyyi la nga nuyu mbokk xarit ñuy seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa. Sëñ Mohamed, jërëjëf. Ñoo ngi yëkkati nuyoo bi gën a tedd ci lislaam, mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan Yàlla suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke borom Tuubaa. Noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Cheikh Modou Menda Fall, Yàlla suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, Yàlla suñ borom def mu yeggale ko ci sagoom. Di ñaanal jàmbaar ji fi jógee di sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Di bég bu baax a baax ci plateau bi nga ñu invité. Di nuyu sama mbokk taalibe bi sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Fallou, ak ki nga xamante ne mooy sëñ Sidi Gueye, ak ki nga xamante ne mooy sëñ Ibrahima Camara, ak Adama Tine. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di rafetlu émission bu baax. Di nuyu it suñu kilifa, suñu jëwriñ sëriñ Mbacke Faye mi nga xamante ne moom moo fi nekkal xalif général des Mourides. Ñoo ngi koy nuyu baax, di nuyu it ki nga xamante ne mooy sama waajur mu jigéen, moom mi fi des. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba lépp lu ñu bëgg a, lépp lu ñu yéene ci moom rek suñu borom def ñu mottali ko ci barke borom Tuubaa.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf sëñ Saer, bëgg nañ lool. Sëñ Cheikh Diop, man day yóbbu naa ko ca Njaayeen, waaye Njóobeen ak Njaayeen benn la. Sëñ Cheikh, ñu am mbégte dalal la ci plateau bi, bàyyi la nga nuyoog mbokk ak xarit yi ñuy seetaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alasim. Mbokki julli di tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi, ci réew mi ak ci biti réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, mu di asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Di jiital ci nuyoo bi, siyaar bi, Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanalit sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaare mboolem kilifa yëpp rek, këri diine yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waaye di siyaare it ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, muy suñ mbokk taalibe yu baax yi. Di la siyaare yow it sama jëwrin Mohamed, sama xarit. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi.
Ak mboolem daahira Taysirul Asir mi nga xam ne moo nekk Ouest Foire. Di siyaare it daahiratu Xidmatul Xadim, daahiratu Noreyni Touba ji Laxaar, ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp émission bi yëpp rek, incha Allah.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf. Alors dañuy dugg ci waxtaan wi nag, comme tànk waxtu yi daf ñoo tënk. Bu ñu doon sëñ Seer, tey daaray Fathul Xafaar lan mooy liggéeyam? Parce que Fathul Xafaar gis nañ seen taxawaay ci jumaay Touba. Gis nañ seen taxawaay ci biir Touba, waaye gis nañ nit seen taxawaay ci yoonu Murit.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mouhamed. Waaw, daayira Fathul Xafaar moom ci liggéeyam, ci li nga xamante ne fa la tàmbalee, sosoo fa, mooy ci ndox. Sëriñ bi nag man en 1993 la ci biñee suba la màggalug Tuuba, ci la ñu ku tedd, ci la ma ku tedd ki feeñu, Cheikhul Khadim feeñu ma ne ma: ndongali jugal xettali, jugal xettali taalibe yi ci ndox mu ñu naan. Guddi googu fi ma nekk ci biir jumaay Tuuba dafa mel ne ci géej laa nekk. Yàlla suñu borom dogal bi ma xëyee ci yor yooru màggal, fekk na jamono jooju Touba jafe woon na ndox lool lool sax. Ci yor yooru màggal gi, fi ma taxawaat ci soow bi, booba jumaa ji suuf la woon. Waaye fi ma taxaw ci soow bi diggante kër sëñ Touba gi ak ci biir jumaa ji, fi ma taxaw suuf la, waaye bàq bi ma taxaw dafa tooy. Waaye foofu it diggante boobu it ci yoor yoor gi, Sëriñ Touba feeñuwaat na ma foofu. La waxaat ma kàddu gi ma waxaat. Ci loolu ci wàllu baatin bi. Maanaam loolu la. Waaye fi nga xamante ne bi ci 8 dërëm ci la tàmbali jënd ñetti mbuusu ndox joxe ko. Waaye Yàlla dogal am ay séeréer, ay meeru séeréer yoo xamante ne dañuy ñëw di root, di for, di jaay. Waaye ma ne leen: soxna yi, yéen de damaa bëgg ngeen dem di ma rootali, ku ñëw soo ma ne lii ma daal di yëkkati jox la. Ma daal di yëkkati jox la. Noonu laa tàmbalee. Noonu laa tàmbalee liggéey bi. Ba Yàlla dogal bi yoor yooru màggal googu damaa mujj dem jënd paan. Damaa mujj dem màjjal paan ci marché bi, ci marché Daaru Xuddoos bi. Màjjal paan ñëw di maye ndox. Ànd koog nag waa daayira Hizbut Tarqiyyah, di ki ñuy wax Bàcc Ndaw ak Youssou Diop. Daanaka ci ñoom laa daan dem ci seen camion glace, ñoo ma daan jox ay dammitu baaru glace, ma di ko seralee. Ma di ko seralee ndox mi, di ko yóbbu ci biir jumaa ji. Yàlla nag dogal bi ma ñibbisee Dakar, soxna suñuy wax soxna Ndey Ami Joxaane, mi nga xam ne mooy yaayu daara ji, moom ak ku ñuy wax Say Joxaane ak seen famille. Waaye soxna bàjjan Ndey Ami Joxaane, ba ma ñëwee ne ko sëñ Tuubaa de daf maa feeñu te daf maa liggéeyloo, te liggéey boobu kat damaa bëgg ñu ànd ko. Mu ne ma kat may ma ma tàggu sama borom kër. Ba mu tàggoo borom këram, borom këram ne ko de liggéeyal sëñ Tuubaa de du ma ko tere kenn. Ci la ñëw nag kees bi ma njëkk a samp marché HLM, ci palaasu bàjjan Ndey Ami Joxaane laa ko samp, moom ak Say Joxaane. Ak waaye bàjjan joué ci rôle boo xamante ne, taxaw ci taxawaay boo xamante ne, maanaam liñ ñaan famille kii Joxaane, famille Joxaane, lépp lu ñu laal day barkeel, ndaxte loolu ci boppam seen maam moo leen ko defal, muy bàyyi siin Joxaane. Moom moo leen defal loolu. Bi Yàlla dogal bi ñu sampalee kees gi, ci la ñu tàmbali nag ba beneen màggal ñëw. Màggal googu bi ñëwee dajji kees gi am ay 35 000, ñu ànd kook sama benn mbokk taalibe bu ñuy wax Ousmane Fall. Ñu dajalewaat ba kii ba dajale dem nag jënd ay paan dem Touba. Ci la liggéey boobu tàmbali. Liggéey boobu tàmbali, ñu koy def ba Yàlla dogal Ibrahima Kamara mi ak sëñ Madiagne, Yàlla kii dogal, Yàlla dogal ñu màggal ba pare dem ci Serigne Saliou. Bi ñu màggalee ba ñëwaat Touba, ba ñu gàmmoo, bi ñu gàmmoo ba noppi, ñu dem ci Serigne Saliou. Bi ñuy dem dafa am lettre bu ñu yóbbaale woon ci Serigne Saliou. Bi ñu demee jox lettre bi Serigne Saliou, Serigne Saliou yabal ñu ci sëñ Matar Bousso mi nekk barabu sëñ Touba. Sëriñ bi moom moo ñu jox ndigal, yabal ñu ci barabu sëñ Touba, ñu dem fekk fa sëñ Matar Bousso. Bi ñu demee fekk fa sëñ Matar Bousso mi nga xam ne moom moo nekkoon xalifa sëñ Mbàkke Bousso. Bi ñu ñëwee jël lettre bi jox ko. Ba mu jàngee lettre bi dane day ndigal li ñu Serigne Saliou boole de, fas yéene nañ ko kii ak yéen, ànd ak yéen. Waaye de maa ngi leen di xamal ne yéen ñii de ndaw yu ñu sol ndawalu mag ngeen.
Foofu la liggéey bi dooree, tàmbalee ba tey jii mu yaatu. Ba nga xamante ne yaatu na ci mboolem 14 régions yi. Ba dem ba nga xamante ne, ba dem ba nga xam ne mi ngi ba bitim réew. Maanaam fenn fu nekk ñu am fa ay représentants, ay cellules yoo xamante ne ku mel ne sëñ Sidi Gueye, sëñ kii Adama Tine, ñu ngi nii toog ak ñeneen ñoo xamante ne ay jëwriñ lañ, ay jëwriñ lañ ci liggéey bi. Liggéey boobu nag moo ëmb ñu, maa ngi jéggul sax, maanaam di maanaam ji ci ñi nga xamante ne maanaam ñu ànd ak tamit ñoom liggéey bi, muy daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem juróom-ñaari daayira yi nga xamante ne ñoo nekk ci jumaay Touba, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, jox ñu ndigal, jox ndigal daay sëñ Bass Abdou Khadre mu ci daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem juróom-ñaari daayira yi nga xamante ne ñoo fa nekk, lu mel ne daayira Xidmatu Rawdati Balla Diouf jiite ko, ak daayira Baye Yadd Ngoy ki Silla Aliou Silla, ak daayira Wakkaane Xaqan, ak daayira bi nga xamante ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma bu Touba Caaroy, ak daayira Muxaddamatul Xidma bu Touba bu kii Louga, Touba Louga. Daayira yooyu la sëriñ bi boole ci ginnaaw daayira Muxaddamatul Xidma, ñu yor lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu biir jumaa ji, ci organisation bi, ci fànn yëpp daal.
D'accord, am na solo, mais dafa am benn pàcc yéen bu ngeen ci am bu am solo. Maa ngi nuyu mbokk internet yi, moment bi may wax ak yéen ñu ngi ci, ñoo ngi ñëw ci yéen, ñu ngi ci 193 380 personnes yu nekk suñu page. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, dinañ ñëw ci ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Alors tey dafa am pàcc bu ngeen ci am, Fathul Xafaar, bu am solo, parce que passif gi ngeen di liggéeyee, ni ngeen ciy demee, ndax ku wax daayira ak li ngeen di def ci jumaa ji, ñu xam ne 10 000 defu ko, 15 000 defu ko. Donc organisation boobu Fathul Xafaar am.
Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed. Dëgg Yàlla, nga laaj bu am solo. Ndax lépp loo gis ci daara, organisation moo ko yor. Te liggéey bi daf nekk liggéey boo xam ne liggéeyu koom la, ndax képp ku def budget daaw 9 millions, kon xam nga ne loolu nekkul liggéey bu ndaw. Te ren booy xool budget bi war a nañ ko ba 14 millions. Comme ni ñu koy organiser rek, maanaam dañuy laajte chaque fin de mois, membre yi kenn ku nekk daal di joxe 2000, année bi day doon 24 000 francs. Ñu daje ko, ñu dajale ko. Bu ñu ko dajalee tamit ba màggal gi ñëw, dafa am ay jaayante. Maanaam kenn ku ne day jaayante, ginnaaw liggéey bi dafa nekk liggéey bu ndox. Mu nekk jugee ci Serigne Saliou Mbacké. Dañuy wax maanaam ndox mi moom dañ siy jaayante. Si jaayante nag, mbokk taalibe bi kenn ku nekk yaay yëkkati ci sa poos def ci. Am na mbokk taalibe yoo xam tamit dañ siy jàpp. Dañ siy jàpp maanaam bu baax a baax, xam ne fu ñu gis seen liggéey Serigne Touba tamit dañ ciy dugal ci seen loxo. Waaw, ci loolu la ñuy dajale ngir mën ko def ci wàllub ndox mi. Ndax képp ku naan budget 14 millions du lu ndaw daal. Waaw, mais am na yoo xam ne sax doo ko mën a budgéter, doo ko mën a dugal, doo ko mën a xayma ci
parce que li ñuy wax nii ci ndox mi rek la jëm. Donc daayira bi dañuy lekk, di ngeen jënd ay nag, di ngeen togg, di ngeen, donc li ngeen di xayma rek ëpp na loolu ci kii. Te waa kër doomu Serigne Touba yëpp wala leeram yëpp na, maanaam kër yëpp gis nañ ni aussi da ngeen fay yóbbu ay glace, da ngeen fay yóbbu ndox, da ngeen leen di toppatoo. Maanaam liggéey Fathul Xafaar daal, donte daayira yi bari nañ, waaye am na taxawaay bu am solo. Est-ce que nekkul nekk li kon li ci Serigne Saliou dugal loxo moo tax?
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Di siyaaraat bu baax. Waaw, li jëm ci kër kilifa yi, loolu xam naa suñu aadama moom bu ñëwee dina ko mën gën a leeral, ndax moom la suñu borom dogal mu gën ko mën a maîtriser. Ñun liñ ci sof ci waxu jóori nii mooy daayira Fathul Xafaar daara joo xam ne balaa muy tudd Fathul Xafaar amoon na tur ba pare, amoon na benn tur bu mu yoroon. Mais jamono ñu ko sëñ Seer di doxal ak mbooloo bi nga xam ne dañoo fas yéene woon ñoo rek di jàpp ci liggéey bi. Jamono jooju daara ji muy tudd Axlu Ndox. Axlu Ndox nag ay nit yi dajaloon, ay nit yi dajaloon jamono jumaay Tuuba, gis Seer di liggéey, ñoo di ko jàppale. Léegi ba ñu toogee ba 2002 la ñu fas yéene dem wuti tur ci Serigne Saliou. Ci la ko Serigne Saliou tuddee daayira Fathul Xafaar. Mu ne li nga xam ne man maa ko waroon def ba pare ngeen ma koy defal. Ci la foo la daayira bi tàmbalee. Macha Allah, ñuy liggéey. Mu boole ñu sëñ Matar Bousso tamit, mu jàppale ñu lool ci liggéey bi. Sëñ Matar jàpp ni ci lool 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 lool, ndax sëñ Matar bu ñu ñëwee automatiquement daf ñoo intégré ci biir barabu sëñ Tuubaa. Ñu fay liggéey. Dafa nekk ci wàllu defar ràññeek yooyu. Léegi nag daara ji moom, bu ñu xoolee ndox mi, mooy principal objectif u daayira Fathul Xafaar. Mooy suñu objectif principal mooy képp ku ñëw jumaay Tuubaa, boo doxee même pas 50 mètres, gis sa ndox naan.
Loolu mooy objectif bi. Te ñu ngi ñaan suñu borom gën ñu see jàppale. Ñu ngi santaat tamit, am na jëwriñ yoo xam ne tamit tàmbali liggéey bi fekk woon nañ ko. Waaye suñu borom dafa fekk ni léegi newatuñ fi. Lu mel ni sëñ Ousmane Fall. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ku amoon Pastef di ci liggéey bi. Ku mel ni sëñ Saliou Diop. Li tax daayira Sandaga taxaw. Moo am na ci Pastef trop, dafa taxawoon na ko, suñu borom dogal na mu ngi extérieur. Tamit ñooñu foog nga nuyu leen. Wax ne historique bi pour ñoom ñu xam ni daara ji fàttewu leen.
Dëgg la.
Ndax nit ki mu am Waaw, bari ñu ngi ci biir.
jot amatul, waaye terewul ñu ngi ci biir.
Ñooñu tamit ñu ngi leen di siyaare bu baax. Wàllu ndox mi moom ñu ngi ci. Ren moom war nañ indi ay sachet ndox. Camion doon nañu camion sachet boo xam ne 2000 paquets. Tamit jënd nañu ay bouteilles Evian, bouteilles yoo xam ne seen eau la CO. Jënd nañu ay bouteilles. Parce que magal bi day gën a améliorer liggéey bi.
Dëgg la.
Parce que ki tàmbalee ci yenn ay panne.
Mais amul numéro, ma baal ma dog la foofu noonu, après ñëw seen mu ñëw sa màgg. Comme tey ku bëggoon jàpp ci daara, parce que tamit xam nga lii ku ko def defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Daara Fathul Xafaar si di xam na li may wax. Tey ku ci bëggoon jàpp, fan lay jaar? Parce que xëy na am na koo xam mu ngi ñuy seetaan ba xam gis na li ngeen di def ak liggéey bi, mu bëgg ci jàpp, ban numéro ngeen mën a joxe, Sidi? Ak tey maa ngi ñëw ci soññee gi nga xam ne daaw yéen a ngi ko doon soññ nit ñi, surtout ci colin geeg yooyu ci biir jumaa ji ak defaraat bi. Tey ban numéro ngeen mën a laa mën a joxe nga xam ne ku ci bëgg a jàpp rek mën na ci woote? Parce que tak ñu ngi dëgmal màggal gi, daara Fathul Xafaar xam nañ ne dañuy jaayante, waaye yow mi nga xam ne da ngaa toog sa biir kër di ñu seetaan, yow taalibe Serigne Bamba bi, yow mi nga xamante ne nii tey da nga bëggoon def lii ñuy def te donte mënoo ko, nga bëgg ci jàpp, numéro bi mooy 77.
Waaw, 77 bi numéro ci Aramatine la.
Waaw.
Léegi képp koo xam ne da nga fas yéene barkeelu ci ndox mi, da ngay woote 77 612 04 18.
612 04 Ayca, mu ngi noonu. Murit, yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen bëgg a barkeelu, ñii dañuy jël ndox foo gis ci leeru Serigne Touba yi si kër yi, dañ fay yóbbu ndox, dañ fay yóbbu glace di jàppale nit ñi ci biir jumaa ji ndax day tàng. Donc nag yéen ñi nga xam ne nii taalibe Serigne Bamba, yéen ñi nga xamante ne nii yow mi nga xam ne nag donte nekkoo taalibe waaye am nga cofeel ci Serigne Bamba, bëgg nga màggal, bëgg nga ci jàpp, wooteel jàpp, wooteel ci numéro boobu nga def ci donte sa benn dërëm la, dina ci am solo. Parce que tamit mbir mi liñ naan lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci, ku ko def rek defaloo kenn, sa bopp nga defal. Te Fathul Xafaar man mii di wax ak yéen ci laa bokk. Donc nag 77 la 612 04 18, 77 612 04 18. Képp koo xam ne kilifa nga, képp koo xam bëgg nga ci jàpp rek, numéro boobu ngay woote. Ayca, maa ngi ñëwaat ci yéen, sëñ Cheikh. Ñu buñ doon waxtaan tey ku tedd ki ak màggal ci boppam, pour yow naka la doomu aadama war a màggalee, saw màggal gi lan la?
Jërëjëf Mohamed. Di fas yéene ànd ak yéen ñu bokk dundal suñu xol, wàcceelu yërmande Yàlla ci suñ jëmm yu tedd yu sell yi, ci waxtaanee ak a fàttaliku xutbub Yàlla bu màgg ba, jàmbaaru jàmbaar yi, boroom xam-xamu boroom xam-xam yi, ki nëbboon boppam nit ñi, wanoon nit ñi kan mooy nit ñi. Kooku nag mbokk yi, suñu ko junjee, xol yi ak xalaat yépp dafay dem maanaam ci borom Jaalibatul Maraaxib, dafay dem ci borom Nooru Daaray ni di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ki nga xam ne tey lii yëpp moo ko waral. Nga xam ne dundam gi yëpp daf koo jël jaayante ko ci liggéeyal ko sangam bu tedd bi di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dundam lépp daf koo jaayante di ko tagg, di julli ci moom, waaye it maanaam boole koog di tagg boromam, jaayante dundam gi lépp tamit ci liggéeyal li nga xam ne maanaam mooy xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee xool tey sababu màggal, waxoon na ko maanaam ca mbindam ne sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala min ujaa wa an akuna saafihan li qawmi, mais wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ne sababu sama tukki bi man Sëriñ Tuuba, an Allaha naka Yàlla araada namm na an anaala ma an minhu ca moom jaa a daraja joo xam ne kenn dootu ko xamati. Waaye nag wa an akuna saafihan li qawmi, ma nekk koo xam ne damay rammu xeetu Seydina Muhammad yépp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa an akuna xaadiman fi dawmi, waaye ma nekk koo xam ne it tabaarakallaahu damay liggéeyal yonent bi ci sama giiru dund.
Alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax gis nga bi mu ñëwee dafa wax ne yaf na lësi min umri qad baqiya fii sukri wal xidmati inshaa rabbiya. Mu ne sama dund gi yépp dama koy jël maanaam jeexal ko ci sant Yàlla, waaye jeexal ko it maanaam ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne sakartuhu isqasani bi xidmatil maa isani saa xidmatin fil allani lahu wa fakka wala mi. Mu ne damay sant Yàlla. Lan moo tax ma di ko sant? Mooy jagleel gi ma jagleel may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu waxoon ne it moom moomu tax moo ma sàkku ci Yàlla ngir ma ñëw jamono liggéeyal ko. Muy raama rasulullahi min ilahi kaw ni qadimahu wa abdullahi.
Te gis nga bi mu ne cëpp jam na daf ne allahu qad jaalani qadima lil Mustafa la si awaa taqdima. Yàlla def na ma may liggéeykat ci rasulullah mi nga xam ne moo làq jiitu. Ñu ne ko ki ngay wax mooy kan? Mi ne inni lahu abdun wa qadimun li nabi wa huwa al muqaddimu wa safihu saahidu. Mu ne Yàlla def na ma may jaamub Yàlla, waaye def na ma tamit maanaam may liggéeykat ci sang bi nga xam ne mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag yonent bi boo dee xool, Yàlla moo ne ko xoon ku la bëgg ñun Yàlla ñu bëgg ko, waaye it ku la bëggul ñun Yàlla duñu ko bëgg. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabihuni yuhibbukum allah wa yaxfir lakum sunubakum wallahu xafurun rahimun. Kookee di sayyidina Muhammad moom la Yàlla waxoon ne ko yaa ayyuhan nabiu inna arsalnaaka shahidan wa mubasiran wa nashira wa daahiyan ila Allahi bi isnihi wa sirajan munira wa basiril muminin bi anna lahu min Allahi fadlan kabira wala tutil kafirin wal munafiqin wa daa asaahum wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakila. Kookee di Seydina Muhammad moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne Muhammadun xayru man yamsi ala qadamin, waaye Muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Mu ne daal kooka bu ngeen ko xamut mooy jëmm ji nga xam ne daal maanaam mu la saaka xutbul wara turan wa afdaluhum lawlaahu lam yaxluqil mawlaa xaliqaati. Mu ne bu duhutoon nag jëmm jooju noonu Yàlla du bind benn mbindeef. Dégg nga de, kooku ngay wax mooy kan? Mu ne mooy Muhammadun mu majjadun muhammalul mu faddalun mu jamalun mu kamalun. Ñu ne Sëriñ Tuubaa mu ne ku may wax bu ngeen ko xamul mooy Muhammadun afdalu xalqillaahi mutiuhu huwa mutiullaahi. Nga xam ne ci biir tagg yooyu mu ko doon tagg, tabaarakallaahu, moo ko jural tey ak liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi, moo ko jural tey maanaam ñu jël ko génnee ko ci tukkib géej gi. Boo dee xool maanaam tukkib géej gi tamit moom la doon tàllal loxoom keroog bi mu dem ne kawin bi kun liya fii sal yawma taw si xatan xataa uqima li diinillaahi arkaana. Yow Yàlla may ma doole, yow Yàlla may ma kartan. Yàlla naan ko loo koy defee? Mu ne ko ponki lislaam laa bëgg a yëkkati, maanaam damaa bëgg diine lislaam jóg ci kaw, ndax dafa fekkoon maanaam diine nekk loo xam ne dañ ko doon fooyee ci jamono boobu. Fekkoon mu nekk loo xam ne tamit tabaarakallaahu booba maanaam ceddo yeeg tubaab yi ñu ngi fi rek di caaxaanee maanaam diine ji. Moo tax moom tamit ci biir wooteem googu nag si lañ mujj moom tamit ne kii kon dafay woote ngir jëme maanaam ci Yàlla, te tubaab bi bëggutoon loolu, ceddo yi tamit bëgguñu woon loola. Ñu jël Sëriñ Tuubaa maanaam génne ko. Moo tax ba mu génn dafa wax ne xusóori yaqalat wal axlu an ni tafarraqat li mat illa si xanhul madihul xasiru. Mu ne samay kër wéet na man Sëriñ Tuubaa, wan naa ginnaaw Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, wan naa ginnaaw Corno Ibra Faati ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na ko fan nga jëm? Mu ne ci tukkib géej gi laa jëm. Waaye nee na axrajtumoo nii naatiqiina bi xananil Abdul illahi wa inna nii la mujaahidu wasanantumu anal madafia indana wal kullu minkum suuqillan wa yuhasibu. Sëriñ Tuubaa nee na maanaam ñi ngi may tuumaal di wax ne maanaam damay def guerre sainte, man Sëriñ Tuubaa damay jihaat, waaye sama guerre sainte lenn la, sama jihaat lenn la, mooy ba bu sama jihaat lépp mooy may liggéeyal Yàlla ba bu ëllëgee fu neex waaye taxaw julli, ba su ëllëgee maanaam fu neex waaye taxaw jàng Alxuraan, ba su ëllëgee tamit maanaam fu neex waaye maanaam taxaw jaamu Yàlla boromam te kenn du ne ko déet. Moo tax Sëriñ Moussa Ka waxoon na ko ne maanaam ba muy dem moom Sëriñ Touba, l'islam da doon jooy yëkkat ba fer génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barke jiili na Yàlla maay safiihu kulli jiili, maay xaadimu rasuli fii suudaani, maay ramu xarnu bi ani niraani. Moo sax Sëriñ Moussa Ka nee na la yónneen ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay, bu lislaam defoon ab tool nga jëwrin ko waa Touba. Ñu ne ko ndax fa ngay yem? Seex naa Seex Saatu Ali bi ñëw daal di koy feelu ne yow Sëriñ Touba xan nii an li sa diini xaribun la si xaddaa waaye yetti un sururu minkum waftiqaara. Dafa wax diine ne ko yow diine fooyooy nga, yow diine say làmp fay na, waaye ku tukki bu dellusee say làmp dana tàkkaat. Kooku Seex naa Seex Saatu Abi moo ko wax. Kon boo xoolee maanaam màggal dëgg-dëgg maanaam li ko indi dëgg-dëgg nag mooy keroog bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ci tukki bi.
Macha Allah.
Kon sëriñ bi màggalu ñëw ñibbisi gi, mais dem gi maanaam moom la wax ne maanaam nañ ko ci sant la Yàlla. Nekk loo xam ne it maanaam mi ngi ko tuddee 18 safar. Ndax boo xoolee maanaam tubaab yi di wax ay janvier wala weeru di tudd yeneen ci mbiru tubaab, tubaab loolu la xam. Waaye nag boo ko jëlee maanaam ci olof maanaam mooy 18. Te boo xoolee baatu 18 tamit nekk na loo xam ne lu yéeme la. Ndax maanaam Aysa mi nga xam ne mooy soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doomi Ababacar ja, keroog bi muy génn àdduna, bi yonent bi di génn àdduna 18 ans la xam. Waaye ba tey boo xoolee Cheikh Mamadou Moustapha mi ko njëkk a wuutu, moom tamit boo xoolee mi ngi ko wuutu maanaam ci 18 ans la ko wuutu, daal di génn àdduna moom Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye tamit Sëriñ Tuubaa ne na ma nit génn naa ci 18 safar. Dégg nga de, muy xarajtu yawma sabti saaminal asar li xidmatal muxtaari fii sahri safar. Mu ne ma génn ci 18 boobu noonu. Boo xoolee 18 tamit, képp koo xam ne sa kër day lakk maanaam da ngay woo 18 muy sapeur pompier. Sëñ Tuubaa.
Ne man tamit génn naa ci 18 boobu noonu ngir fayal xeetu Seydina Muhammad maanaam safara. Kon mu nekk loo xamante ne bii tamit li ko taxoon a génn lépp mooy maanaam jëriñ xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammad, loola daal bokk na ci li nga xam ne moom lañ la ci sofal.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Yaakaar naa sama jëwriñ yi bég nañ. Ah, ñoom Ibrahima Camara, ñu ngi dina ci kanam tuuti ma woo Adama Tine. Mais dama bëgg ngeen tënkal ma yéen tey ren lan ngeen fas yéene, ndax gis nañ daaw yéen a ngi ko doon wax Sidi di wax maanaam di soññu taalibe yi ci jumaa ji, buñ fa dëgmalee, buñ fa demee, naka lañ war a taxawee, nan lañ war a comporté woo, yan colin lañ fa war a andi ak yan taxawaay lañ war a taxaw ci biir jumaa ji ngir yéen seen liggéey ngeen gën ko mën a def bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamad. Muy laaj bu am solo. Sëñ Cheikh, wax dëgg Yàlla waxtaan bi neex na lool lool sax. Comme ni ko sëñ Cheikh waxee ci waxtaanam, kenn ku nekk booy dem Touba war nga am benn pas-pas boo xam ne moom nga yóbbu. Pas-pas bi mooy bés bi nga xam ne maa ngi ko dugg Touba mii la 18 safar. Mbooloo bu bëri jiitaloon nañ Serigne Touba. Te seen pexe su juboon mooy Serigne bi dañ du dellusi.
Dëgg la.
Kon nag man su ma ñëwee ci barabam ba, ban taxawaay ak ban teewluwaay laa war a mën a def ci barab ba? Rawat na nag boo naan Serigne Touba ban pàkk moo ko gënal ca Touba, mooy jumaam jooju noonu. Kon booy ñëw ci jumaa ja, war nga amaat beneen yeesal boo xam ne war nga ko mën a duggee ci jumaa ja. Rawat na nag njabootam gi yépp ñoo fa tëdd. Te ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ja dañoo am seen dal, am seeni gan, waaye dañoo bàyyi seen lépp ngir ñëw saytule la ci jumaa jooju noonu.
Dëgg la.
Jumaa ji murit yépp la. Te kenn ku nekk bu amoon bépp murit bu gisoon ñi jël naka su noonu di koy jëmale ci jumaa ja, yaakaar ne da nga joxe sa bakkan ngir jumaa ja mucc.
Dëgg la.
Kon nag boo ñëwee ci jumaa ja, ña fa nekk bu ñu la waxee defal nii, da ngaa war a xam ne ñii kat man lañ fi nekkal.
Dëgg la.
Bu ñu la waxee ne solal masque, da nga war a xam da ngaa war a sol masque. Bu ñu la waxee laal gel, boo solal lu jaaduwul ñu ne ah sëñ bi kat wala soxna si, bu ñu sañoon kat nga sol lii, nga def ko ngir jëmmi Serigne Touba, xam ne ñooñu yow lañ fa nekkal.
Doxaleel nii. Dëgg la.
Beneen bu ci des mooy Serigne Touba moom de sangam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon waxuma sax taxaw ci wetam di yuuxu wala taxaw ci wetam di tëb, waaye dane su ma doon dox ba gis Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jël tànkam teg ko ci ak nar ko teg ci ak dégg, man Serigne Touba ma lal sama lex bi teg ko ci dégg ba mu jàll ci beneen lex ba daal di jàll. Kon nag bu ñëwee ci barabu Serigne Touba bi, tolluwaay boobu Serigne Touba amoon ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam foofu la ñu war a am ba kenn watta yuuxu ci biir barab ba, kenn watta tëb. Ndax damay gis ñoo xam dañuy ñëw ba ci jumaa ji di tëb di laal ay bunt. Ki nga xam ne mooy baram barab bi mi ngi ci biir barab bi, yaakaar naa ne loo fa bëgg am mën nga ko am foofu noonu, waaye du ci bunt ci bu ay bunt nga ko mën a amee.
Maanaam nit ñi dañ am yar ak teggin.
Waaw, nañ am yar ak teggin ak dal.
Jumaa ji.
Waaw, ndax
Ndax Adama Tine mën nga ñëw taxaw ci wetu seen seer. Xam naa ni waxtu daf may tënk. Li nga wax am na solo. Ñu gis aussi ni ngeen di orienté ñu bokk daaree Faxtul Xafaar. Seer, maa ngi ñëw ci yow ci nu mu tudd sax Masalikul Jinaan, mais ndax waxtu bi moo ma tënk. Mais ñu gis aussi ni ngeen taxawoo daayira Faxtul Xafaar, organisation bi ngeen am, Ibrahima, rawatina wàllu soxna yeeg góor ñi. Ñu gis ne da ngeen am benn couleur l'islam ngeen am muy verte, yéen ñëpp moom ngeen di sol. Lu sabab loolu?
Waaw, daara ji moom tàmbali bi bleu lañ doon sol. Comme liggéey Sëñ Tuubaa daa am baatin am saayir. Am benn màggal goo xam ne dañuy waaj màggal gi. Seer woo ma. Woo ñu ne ñu daar yi dañuy soppi couleur yi, def ko vert. Moom nag moo xam sabatu baatin bi. Man sabatu saayir bi rek laa xam. Ndax moom ñëw na ci man ne ma.
Am na solo.
Dañuy soppi couleur yi.
Te moom moo njëkk a noddu ci jumaa yi Masalik.
Waaw, sabatu sa la mooy sabatu saayir bi man bi ma xam bi ma wax ne ma daar yi dañuy jóge ci bleu dem ci vert. Boo xoolee nag loolu dafa gën a yaatal, day won ni l'islam bi Fatou Xafaar dafa nekk ci biir l'islam bi. Maanaam dañu nekk ci benn zone boo xam ne mooy symbole yoonu murid, muy jumaa ji. Maanaam toujours dañu war identifié ci l'islam, wan na ñun l'islam pur, orthodoxe l'islam bi la ñuy dund.
Moom ngeen di dund, dëgg la. Pour jëmmal liggéey ku tedd ki.
Waaw, pour boo nit ki bu ñëwee Touba automatiquement war na xool membre daara yi fa ne di liggéey, maanaam ñoom ñu tegu ci yoonu l'islam. Boo xoolee daara Fatou Xafaar verte lay sol. Boo xoolee am na yeneen daara yoo xam ne verte la ñuy sol. Boo xoolee mu xaddimaatu xidma seen gilet yi Daa am vert, couleur verte la, mais pas vert clair comme ñun.
Verte la.
Loolu day jëmmal l'islam bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la teg. Te daara Fatou Xafaar moom loolu muy liggéeyam principal mooy won ni nit ñi nekk ci bonne situation ci biir jumaa ji, ba bëri nit ñi sàmm ak seen diine.
Macha Allah.
Loolu mooy liggéey Fatou Xafaar.
Am na solo.
Leneen li ci dégg nag mooy wàllu defar rang yeeg organisation beeg.
Walfadjri.
Walf TV di leen proposer seen marché. Seen marché nag ñu jagleel ko yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci biir marché bi, muy nga yore sa magasin di jaay sa ay tissus, ay produits cosmétiques, nga nekk tailleur, jaaykatu dàll, fàttew ñu leen yéen ñi nga xam.